Ci la takk yi mu jëndi woon. Donc loolu nag, balaa maa ñëw ci Ngom sax, ma ñëw ci Ngone. Ma Ismaïla Madior Fall dañ ko def sous contrôle judiciaire. Maintenant day takk fi mu nekk nii bracelet électronique yam jëndi woon, te moom moo ñu ko xamal.
Bamba moo lay wan ne Yàlla rek ay buur.
Waaw, Yàlla rek ay buur.
Ndax bracelet yooyu dañ ko jëndoon contre ndax waa Pastef, ndax réew mi ku fi yëngu ñu jël la teg la ci bracelet yi, doo génn. Neew naa la, xam nga waxoon naa ko. Nee naa Macky Sall moo njëkk a takkal El Malick ndomba tànk. Moo ko takkal bracelet boobu, dëj ko ci Ndakaaru.
Ak Waly.
Moo tax ma ne waaw, Yàlla mooy kun fa yakun. Ni mu takkaloon bracelet teg leen ci Ndakaaru, bracelet boobu tey moo dem ba toog doon seen ndomba tànk, mu samp ko ci Ndakaaru ne ko doo diggante Ndakaaru. Nga war a xam ne Yàllaay kun fa yakun. Tey ki jëndi woon bracelet bi, ñu jëndi woon ay armes, jëndi woon ay chars de combat, jëndi woon ay mété, jëndi ay mëkk doom, ndax lan? Jàkkaarloog sa askan. Yàlla suñu borom ne leen doo leen ko fekkee. Da ngeen di ëlbatikuwaat lépp tey, delluwaat ci Sonko ak Jomaay. Tey bracelet yooyu ñu jëndoon tey pour askan bi, pour lan? Fañ ko féetaloon waa Pastef, maanaam ku yëngu ñu takk la ci tànk teg la fi. Tey bracelet yooyu àdduna di dox ba nga xam ne tubaarkàlla macha Allah, jaan ba ëlbatiku ëlbatiku màtt leen. Kon bracelet boobu kon takkal ne ko tey nomba tànk mu toog ci réew mi. Nga xam ne Yàlla moom ay mbiram mooy loolu. Dégg nga, réew mi jub ak jubal ak jubbanti rek lañ ko teg. Yàlla suñu borom noppi na. Ki jëndi woon bracelet yi pour lan? Ndax seen opposition, ñi nga xam ne dañoo ne carrément dañuy tooñ, ñi nga xam ne dañuy wax ne carrément duñu wax dëgg, kuñ ci mën rek dominer ci politique rek, ñu préparer loolu yépp ay bracelet, ndax kaso bi fees na. Mais dafa am ñoo xam ne dañ leen di dëj ci réew mi, duñ fi génn. Ndekete ñoom ñooy majeur de l'argent yi, ndekete ñoom ñooy kulunaa yu mag yi, ndekete ñoom ñooy bande yu mag yi nga xam ne tey ñoo daan criminel yi nga xam ne ñoo daan def ci réew mi lu ne. Te Yàlla suñu borom àtte ba bracelet yooyu ak milliards ak chiffres yi Ousmane Sonko doon wax ñu naan du dëgg. Tey Yàlla def ba mi ngi nii, kuñ ci ne duut baaraam nga daw ñëw versé ndax bañ a tëdd kaso. Ousmane Sonko dafa xeex ba daanu kaso, Jomaay dugg kaso, ñépp dugg kaso ndax seen jàmbaar. Barki Nabil Moustapha, ñu barricade ko, xale yi di ko ziyaar, ñu salteel ko, xale yi di ko sellal. Tubaarikàlla macha Allah. Keroog Jomaay lu mu wax, discours ba mu wax, tubaarikàlla, weeru koor ñu jàpp ko jëm tëj ci kaso bi, waaye weeru koor la ko Yàlla teralaat. Moo lay won ne Yàlla noppi na, nguur gu dul nguur Yàlla rek suñu borom moo dul jeex. Tey ji loolu nag dafa ëlbatiwaat tey toppaat leen ba tey. Chiffre yi Ousmane Sonko doon wax naan jël nañu nangam, sàcc nañu nangam, ñuy bañ. Tey looloo demaat nag ba mu leer naññ. Ousmane Sonko ak Jomaay dañ koo ñes de tëdd kaso. Mu metti loolu ñu toog ndax lan? Dañoo nekkoon ci lu dëgg. Waaye tey ñoom ñi nga xam ne tey nekkuñ ci lu dëgg te ñoo daan jàpp nit ñi di tëj, di dóor, di manipuler, di def lu leen saf, boo taxee bracelet Pastef ñu rij la ba nga mel ne poussière, coup de pied la ci xottu taat yóbbu la. Nga takk woon na wax Ousmane Sonko ñu rij la rek ba nga mel ne poussière. Te tey loolu yëpp Yàlla suñu borom dafa def àtte. Le chiffre la Ousmane Sonko daan wax, loolu Ousmane Sonko dañ leen duut baaraam, lépp leer na. Koo ci wax tey am na ci koo xam ne ba nga ko waxee daa génne na ci yax bu rëy laa bokk. Ma ne ko est-ce que doo ko woon dëmmi tey bañ ko woowee naka kaay Rue Félix Faure laa judd, tubaarkàlla macha Allah, waaw man sama baay lii la, sama ndey lii la, te dañ laa jox réew mi, dénk la, jox la, dangaa génn lastandeer def conférence de presse, kuñ ci wax rek nga fëgg sa gémmiñ noddu écarté. Tey nag gis ngeen tey kuñ ci woon ne la kaay dut baaraam, da ngay ñëw rek laxas ñëw indi naan ma delloo, waaye duma dem ci miir yu gudd yee. Ndax lan? Bañ a tëdd kaso. Bañ a tëdd kaso boobu moo leen jaral tey ñuy fay. Moo tax Yàlla Bamba Junior, Yàlla suñu borom day atte. Bracelet yooyu ñu jëndoon tey, tey ñi ngi noonu, ñoom lañ ciy takkal ndomba tànk, doo bouger, doo paas, doo dem, fii ngay toog ci digg réew mi. Xanaa Yàlla atte na.
Ngom, tey xam naa doone ma demoon nga ci procès Ismaïla Madior.
Ismaïla Waaw, demoon naa. Waaw, gisuñu ko nag ginnaaw buñ paree ca moom. Ca yeneen porte, beneen porte bañ taxaw ñun, ca beneen bala jaar jàll. moo ki Avocat am, waaw, ñëw na fa la jaaree dem ñibbi.
Mais ñëwoon na. Naka la mobilisation bi demee woon?
Non, ay mobilisation amu fa nag. Non, mobilisation amu fa, gisuma fa mobilisation. Dëgg dëgg nag, maanaam daal Bamba, loo ci mën a dégg daal mooy man maa ngi door a gis ci xaw ma nag am naam déet. Mais ancien ministre de la justice ñu di ko topp ci session. C'est la première fois ma di ko gis. Kon c'est-à-dire bu ñu nee jub jubal jubbanti. C'est-à-dire loolu moom jubbanti gi moom foofu mu ngi am. Parce que bu doonee ñi fi mas a nekk ministre de la justice yëpp, xanaa da nga naan li ñu daan seere gongo. C'est la première fois tey ñu gis benn ministre, ancien ministre de la justice, dellu si waat ci ñi nga xam ne ni ñoom la seefoon, ñu di ko dégluwaat. C'est-à-dire tey jii procureur ya fa nekk tey, ministre de la justice bi moo nekkoon seen patron, moom ci ndigalam lañ doon dox. Du waxuma si mais procureur ya fa nekkoon.
Tey jii nag procureur yi nga xam ne ni moom moo nekkoon seen chef, tey jii procureur yooyu ñoo ko doon dégluwaat tey.
Oh.
Maanaam loolee mu jiitu woon muy tribunalu Dakar, nga xam ne tey jii moo nekkoon seen chef, tey fa la delluwaat, fa lañ ko takkale bracelet. C'est-à-dire mën ngaa jàng ne kon da nga naan ak togg. Pour nga mën koo yàq mu neex, yow miy togg da ngay ñam xorom si, mooy tax nga xam li muy saf.
Mais mobilisation amul ak tey.
Non, gisuma fa mobilisation. Peut-être su amee ñoom ci nen lañ ko moom, mais gisuma mobilisation.
Presse bi rek ñoo fa nekkoon.
Presse bi rek ñoo fa nekk, te après avocat yi dañoo génn dem. Làq lañ daan xaar sax ci presse bi mooy da ngay ñëw toog di xaar gars yi génn def discours, tey gisuñu benn discours.
Gisuñu discours.
Non, bi ñu amee information ne dem na rek dañoo dem, mais amul benn avocat bu génn sax wax ne Lii lañ ko toppee wala ñu expliqué ci déedéet, nee amul.
Nekkuñ di wax dañ ñoo jaay doole.
Amul. Bracelet électronique yi nag da di nag affaire bi jàpp bi li ci gën a xorom rek mooy Ismaïla Madior Fall tey marché bi ñu koy toppee tey mooy marché bokk na ci li ñu koy toppee, bokk na ci marché bracelet électronique yi tey jii. Loolu ñu koy toppee nag ca marché boobee far bracelet yooyu nga xam ne moom lañ jàppoon ne jaarul yoon ci na mu ko amee. Ca lam ca bracelet yooyu tey ci la takk yóbbaale këram. Maanaam tey mën nañoo jàpp ne Ismaïla Madior Fall boobu nga xam ne nekkoon na ministre, nekk professeur, dem université, tey maanaam mënatul génn këram dem jàkka ja, biir këram képp lay toog. Waaw, prison la de këram fi ne nii. Ismaïla Madior Fall mënatul ndawtali.
Lan ngay bëgg a wax ni?
Mënatul jaale ji.
Mais lan nga Lan nga bëgg a wax ni?
Mënul dem jàkka ja. Bii dañ maanaam bracelet électronique bi. Mayuñu ko mu génn këram.
Ah bon?
Waaw, xam nga am na bracelet électronique boo xam may nañ la nga génn sa quartier.
Baadu xam nga ne mooy barricade Ousmane
Waaw, am na ci, waaw, am na bracelet barricade, maanaam mën nga ko indiwaat noonu. Maanaam bracelet bi, xam nga daanaka la defal bracelet.
Boo xam ne mën nga.
Nga xam ne mën nga génn di doxantu Ndakaaru.
Waaw.
Ak boo xam ne mën ngaa génn ci quartier bi.
Waaw.
Mais bii biir këram képp la. Bu demee jàkka ja képp, su neexee justice ñu wolu nu ko looy dox.
Ismaïla Madior Fall.
Waaw, tey jii biir këram lañ ko wax. Tey jii bu amee kuy ngénte mu dem ca sañu caarem la Waly Diouf Bodiang doon jooy ne waa APR dañoo soxor, parce que man bi ñu ma takkalee bracelet ma bëgg a dem jaale, ma bëgg a dem ci doj ab rob rek dañ ma koo bañaloon. Peut-être tey jii Ismaïla moom xelam sax du nekk ci dem ci rob parce que mayuñu ko loolu. Ancien ministre de la justice nag, bu justice di toppaat bariwul lu muy am ci sa session. Loolu nag dafa war a am tamit leneen lu muy jàngalewaat, wane ne léegi luwaay moom bawut kenn te it amut leen loo xam ne Mais kaso la, Bamba.
Loolu jàppoo ne moo kaso ñoo yam.
Kaso la de.
Toog sa biir kër.
Mais Bamba, patron nekk koo xam ne ni sawaay xam dëkk bi, Ismaïla Madior Fall professeur agrégé, xoolal doon bari lu ne xam-xam, am liberté ci boppam, di taxawaalu, di dem fu ko neex.
Mbedd mi doon toj sax doo génn xool.
Tey ñu ne la toogal sa biir kër. Maanaam Bamba, waxuma la ñu ne la, xam nga tey li gën a métti mooy biir këram lay toog. Su doon dañ ko ne doo génn Dakar, xam nga El Malick Ndiaye bi ñu ko takkalee dañ ko ne doo génn Dakar. Moom moo tax mënut a dem ay Linguère ak fu mu bëggoon a dem, mais mu ngi woon Dakar. Ismaïla Madior Fall nag mënta génn këram. Tey jii ku ko bëgg a génne këram day woo juge ba laaj ko ndax mën na maa génn jàkka jii di noddu, ndax sañ naa caa dem julli ji. Yaa ngi may dégg?
Ndax lan, boo génnee bracelet bi day signalé.
Boo génne ba bracelet yow li ñu la may foofu dañ ko, foofu lañ koy commande la. Boo ko naree génn rek ñoom dañ koy yëg.
Day signalé.
Te bracelet bi li ci soof mooy Bamba, da yow yaa koy sarcel sa bopp. Te it de amoo ordre, amoo droit bàyyi ko ba mu jeex, da nga koo war di sarse to di ko topp di ko kii. Yu métti la de.
Te du jóge ci tànk bi.
Te yu déedéet, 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 moom kay lam la boo xam ne xam nga Bamba li ci soof nag ci bracelet boo ko xamee sax Bamba, montre sax da nga koy takk, mais da ngay jékki-jékki tekki ko.
Énervé.
Jaaro yii da nga koy takk ba yàgg nga jékki-jékki tekki. Mais ñu takkal la nag tànk bii loo xam ne ni mënoo fexe ba tekki ko. Nga xam ne boo koy xool Déedéet, boo ko dindee ci booy tëdd mën nga jaar noonu dem di mën a doo ko dindee.
Même booy tëdd sax doo ko dindi.
Dindi gi ñee rek ñoo ko mën a dindee, ña la ko takkaloon ñoom rek ñoo la ko mën a dindil. Te pourtant li ñu koy toppee bokk na ci kër goo xam ne nii moom la bëgg na def pour képp ku ñu defal bracelet di la fa surveiller. Ca tabaxam kër googee li ko dal lépp foofu la ko dalee. Maanaam kër gi ñu bëggoon a tabax pour képp ku ñu takkal bracelet di la fa surveiller, bokk na ci li ko daaneel tey.